Gouvernement du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors sa jàngat ci ñaari poñ yooyu, le temps que ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, xam nga, liberté provisoire moom du ma ci sori torop, parce que c'est laissé à la discrétion du juge. Moom mooy apprécier est-ce que mën na joxe liberté provisoire. Xam nga, am na yenn mbir yoo xamante ni ci droit du lu ñuy bind quoi. Genre divorce, le sort des enfants. Amul lu ñu ci bind. Dañ ne rek juge bi day apprécier de l'intérêt supérieur de l'enfant. Ici, le juge apprécier est-ce que mën na koo am déet, parce que moment bii nii leer na ma ne am na ñoo xamante ne soit yoon soxla na leen, wala yoon dina leen soxla, mais daw nañ.
Kenn gisatu leen de.
Kenn gisatu leen.
Kenn déggatu leen tamit.
Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii kenn xamul fu lañ jënd bi tiim.
Tekkaaral bi.
Ñii ne dañoo jàngi, ñii tëb fenêtre, ñii dajji mur bi, doo comprendre.
Doudou Ka rek kenn gëj na ko dégg. Gëj na ko dégg lool.
Léegi nag, comme que réew mi moom am na ñu am Dayob ministre, nekkoon fi ministre, yore fi ay responsabilités, teewul ñu daw.
mu nekk de.
Man ngóor sa sax, man pour man dafa sàq, ndax def nañ ko tête de liste, ñëwul.
Non, WhatsApp la doon campagne.
Na ñëw. Kon donc bu dee ñu yore niveau de responsabilité yooyu ñoo mën a daw. Ah, wax dëgg Yàlla, joxe liberté provisoire ci anam boobu noonu moom tamit du yomb. Parce que gars yi mën nga leen kii ñu jël tangente bi.
Mais mën nañ la jox contrôle judiciaire aussi.
Mën nga jël tangente bi sax ci contrôle judiciaire.
Mais en tant que juriste, yow, le principe, c'est si la personne remplit les conditions.
Oui, loolu on est d'accord.
La détention doit être exceptionnelle.
Exceptionnel, loolu c'est
Parce que c'est un homme d'affaires. Et que bu fekkee joxe na toutes les garanties nécessaires, war na mën a am contrôle wala bracelet par exemple.
Mais am na ay homme d'affaires tamit yu sàqi. Gars yi bu ñu jëlee tangente bi mooy loolu de. Gis naa benn certificat médical Doro Gueye bind ay affaire teg taf yëngal, xam nga mooy loolu quoi. Te contrôle judiciaire, tu n'es pas censé génn ci réew mi.
Bougazelli moom loolu la amoon sax.
Xam nga.
Bouga waay.
Donc kon am na ay bon, foog naa am na kuñ fi interdire de sortie du territoire, mu jël gaal, génn ñaawal Macky Sall, après dellu si waat.
Omar Sarr.
Waaw. Donc je t'ai parlé tout à l'heure de la porosité de nos frontières. Donc mën nga dox ba génn. Mooy loolu. Rosso sax war nañ koo xool jamono foofu ñooñu ci kaw. War nañ koo xool.
Juan Branco fan la jaar?
Xoon très bien.
La jaaree ndax
Xam nga.
Juan Branco xam il est venu par terre.
Tubaab. Tubaab.
Il est sorti du pays par la mer. Il est rentré par les airs.
Xam nga.
Man ci laa ne Sénégal moom, c'est fini julli tubaab.
Xam nga, donc joxe liberté provisoire ci condition yooyu, mais en tout cas li Cheikh Omar wax moom mooy dëgg, la liberté, c'est le principe. Exception li moom mooy détention, mais ces gens-là que je vois là, ils sont exceptionnels, il faut leur appliquer l'exception.
D'accord.
Donc la détention. Bon, Youssou Ndour, j'ai pas suivi nag. Gis naa Waly Diouf Bodiang nekk ci wet bee, Bart nekk ci wet bële. Il a chanté les louanges du projet. Ah.
Am nañ ci espoir.
Vaut mieux tard que jamais.
Sénégal mu ngi ci raay yu baax.
Mi ngi ci yoon
Vaut mieux tard que jamais. Parce que Youssou Ndour, c'est un homme d'affaires. Comme ni kon Ndak waxee léegi, une star planétaire, connue un peu partout dans le monde, et cetera. Nguur bu ñëw ànd na ak ñoom. Woy na Abdou Diouf, woy na Ablaye Wade, woy na Macky Sall. C'est ça la vérité aussi, hein.
Yaa ngi xaar mu woy Sonko ak Diomaye.
Woyoon na leen fan yii rek.
Sonko ak Diomaye.
Ah, mais ci kiyam bi mu ngi doon wax affaire ñaareel Jomaay.
Lan moo dal sama xel, lan moo dal sama xel ci mbir mi? Mooy Sonko ak Diomaye moom, woy leen a woy a woy a woy ba sa corde vocale yi tagg, teewul ñu jox la luñ moomut. Loolu moom leer na moom.
Ah, mais Youssou Ndour ci waykat Sonko yi la bokk de.
Waxuma la bokk ci, dama ne na woy a woy a woy, na woy, na woy bi neex na kii. Li ma dalal sama xel mooy Sonko ak Diomaye duñ la jox luñ moomut.
Danoo amul lu joxe.
Duñ la exonéré.
La réew mi toll.
Duñ la jox ay privilèges yuñ joxul benn Sénégalais. Mais it duñ la buntu xataal.
C'est important.
Et loolu c'est très important. Réew mi day tegu ci jub, jubal, jubanti. Ak loo mënti woy, lu woy wa neex neex neex, duñ jël alalu askan wi di la ko jox.
Jaxate nee na da ngeen di dëngal.
Moom moo dëngal ba dem ba ñëwaat, te bu def dof loo delluwaat, bu yeboo rek na tey. Moustapha maa ngi koy dégg muy wax ay waxu détention bu métteeg nangam, daf fee mës a dénoncer détention bu métti bi ñuy jàpp xale yi.
L'avocat des prisonniers.
Ah, moom yéex na koo xam.
Bu mu ko léegi la ko soog a
Moo doon toog naan nañ tëj booy yaa moo doon toog naan nañ tëj, nañ tëj, léegi lay doog xam paquetage.
Kuñ fi war a delloo dinañ la delloo, kuñ war a tëj dinañ la tëj, kuñ war a rey dinañ la rey. Moo ko fi waxoon te ba mu ñamee lay génn naan day jéem a défendre.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Kon ñun Bañ doon défendre les détenus démb bu ñuy xaar.
Papa jooju.
Doo ko invité.
Ah non, dinañ ko invité, xam naa dina wuyu si ndax.
Dina ma wuyu si incha Allah.
Waaw, ci
Voilà, dina ñëw ci banc bi ñu
Baa boobu de baa boobu dana leer de. Bu ma ci naree ñëw du ñëw, loolu moom leer.
Ak man mi damay
Man moom yàgg nañ koy woo ci jotaay, woo ma mu ne Pape Moussa fu mu toog.
Man moom yàgg naa boo ko mu may jotaay.
Man.
Man moom.
Mais man ay baatu alku bi laa àndul quoi.
Ma ne.
Waaw, mais peut-être moom nag ni mu déggee alku ak yeneen ñi ko gars yi dégg, xëy na.
Waaw, yow sëñ bi yow
mën naa wute quoi.
Ah, man de alku moom weesuwul, alku weesuwul di jël way jur yonent bi di teg ci ñoom ay wax.
suñu papa
Loolu moom alku weesuwu ko moom. Donc tey jii nii xam na
Tukulóor laa sax, déggu ma wolof.
Tey jii moom xam na lu nekk ci détention. Démb nag bañ ko doon teg ay honnête personne réew mi, daf ne woon patt wala mu koy encouragé.
Abdou Khadre, qu'est-ce qui te prend comme ça?
Alors Day taxaw fii naan day wax ay waxu détention bu metti, prison bu metti.
Da lay cuq rek. Abdou Khadre da lay
Démb fii la prison bi gënoon a metti. Waa ji di jël ay 2000 personnes di leen dóor mandat de dépôt, prison bi fees dell ci ay honnête personnes, ci ay citoyens yu patriotes yu taxaw di xeex pour seen réew. Moom muy rafetlu loolu, xamul ne àddunaa ngi ñam doon wax naan buñ leen defal loi d'amnistie. Tey ñooñu ñoo jiite réew mi, toog ci palais bi, yow nga toog ci prison. Yéen ñun meluñ ni yow, yéene wuñ la ko, donte démb dam ñu koo yéene woon, yéene woon ko ñëpp. Mi ngi nii, àddunaa ngi nii. Prison bi nag ni mu mel, effectivement liñ suñu wax démb mooy suñu wax tey, dañu war a améliorer les conditions de détention. Ñi fa nekk, ils ne sont pas privés de dignité, ils sont juste privés de liberté. Loolu nag mën nañ leen teg dans de bonnes conditions, mu bañ a doon surpopulation carcérale bi.
Ba pare président Djelman lañ am. Premier ministre Djelman, xam nañ li nekk si kaso yi, nañ jublu si kaso yi, mais dëgg la.
Dëgg la.
DG Djelman.
37 prison moo fi nekk. Gars yi, on parle que de Dakar, mais yeneen kaso yi.
C'est ça.
Dafa metti condition.
Bougane aussi, Bougane sera à Bakel. Bi mu demee Tamba aussi, nee na moom fi ñu ko dencoon.
Na kañe mbóoteeg yooyu.
Waale di waaw.
Foofa lañ delloo woon dencoon Zahra Wage, foofee la ñu dencoon Diop Xasida, foofu la ñu delloo woon dencoon Abdou Mbacké PCA Prodac. Ñooñu ñëpp foofu lañ leen dencoon. Te moment bañ leen cee denc, ñoom kaasuñu, ñoom xeexuñu. Moment bañ fay denc ñooñu ci denc yu metti yooyu. Donc kon ñoom sëñ bi jaxateeg ñu ni mel, heureusement xam nañu lañ doon wax. Léegi nag ñoom, la différence mooy ñële dañ leen tëjoon ci tooñ.
Même procureur sax principe, ñooy xam la moo xew ci biir kaso.
dañ leen tëjoon ci combat de dañ leen tëjoon ci résistance face à une oppression.
Moussa.
Moom nag dañ koo tëj ci saaga askan.
Pa Moussa.
Dégg nga ma mbaa?
Sama xalaat, formation, est-ce que procureur balaa ñu la koy nommé waruñu laa dugal?
Am na ñu koy def boo demee ay Belgique ay.
Dugal la si kaso bi tuuti ba nga xam ba pare.
foofu la ñuy defee stage, xam nga. Donc kon ñooñu noonu ñu dugaloon foofu, bañ leen fay dugal, dugalub tooñ la. Moom nag moom moo jël askanu lëmm, parce que yow bokk nga ci benn liste, wala yaa ngi soutenir liste bi, askan bi ne la ñun bëgguñu lool, wóoluwuñu ñooñu, dem voteel Pastef. Nga ne ku voteel Pastef nangam. Maanaam bu ma koy gis muy joxe ay leçons de démocrate, man daf may yéem, parce que démocrate mooy nga accepter la volonté populaire. Mais moom musul accepter la volonté populaire. Volonté populaire day ñëw mu saaga ñi ko def. Waaw, dafa am yoo xamante ne nag day feeñ ci kanam.
Xam moo ko woon Nañ dindi kii bi Ila Touba bi.
Day feeñ ci kanam.
Moom sax moom sax temps yii dafa Na ñëwaat ci plat ci
Garaawul, garaawul. Non, daa mel ni ñibbi na, maître Moussa Diop.
Mi ngi France.
Non, gis naa benn vidéo am léegi.
Actuellement maître Moussa, ñi ngi lay nuyu di la xaaraat ci mois bi boo ñibbisee, xam naa sûrement ci koor gi lay nekk.
Yaa ngi dégg. Léegi nag ñun Sénégal ñu def focus ci développement. Abdou Khadre.
Waay.
Ñu def focus ci liy jëmale réew mi kanam.
Dépense.
Gars yi focus nañ ci lépp te ñu bàyyi ay parfois ay débat yoo xamante ne pour man c'est improductif et c'est stérile.
Carburant.
Xam nga le ministre Birame Souleye, lii mu wax.
Mais moom tamit, Pa Moussa, Birame Souleye saa yu waxee rek def penalty, ce n'est pas la première fois. Moom war na dem xool ni muy communiquer.
Waaw, loolu la, foofu laa bëgg a ñëw.
Dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo yor communication am du waxtaan ak ñoom avant yenn cérémonie yoo xam ne c'est public.
Non, du loolu sax. Xam nga tey ñi ma gis ñuy défendre naan di attaquer Birame.